Ba dina am fit wu day, du am fit wu day ni wàcce yaayam ak papaam si kër gi, génn di fowi. Damay xëy liggéey, sa papa day liggéey, waaye dinaa la éduquer si kër gi, éducation boo xamante ne 6 heures ma wàcc, guddi ma wàcc, lu ma waroon def si yow si diggante bi ma liggéey ji, ma toog ak yow si sama biir néeg. Du ñu toog si saal, waaye bëgg lu la neex ak changer sa éducation pour nga am foo ma ñemee. Damay toog yow si sama biir néeg, sa papa toog, sa yaay toog, say frère toog, say sœur toog, nga war a éduquer sa doom ju ndaw joo xamante ne bas âge la. Kooku loo ko wax daf koy dégg.
Alors professeur Ba, mu ñëwaat si yow. Jamono ji da ngay dégg Sénégal ñu ne la dafa am épidémie grippe. Est-ce que dëgg dégg nga maam, boo bu ñu nee xale gi bopp bi tàng na, bu ñu nee xale bi soj na, bu ñu nee xale bi mi ngi sëqat, ñu jàpp ni dafa coroxaan, amaana bu ñu nee xale bi leneen ak leneen sentir nañ ko, ban comportement la waajur bi war a am si doom ji ba nga xam ni Yàlla dina ko musal ba ñu jàpp ni amaana mbas la wala du mbas mi?
Waaw, sa laaj bi dafa am solo. Je pense que wax nañ ci sujet boobu, waxaat ci mooy effectivement temps yi du temps grippe, donte sax mën nañu am yeneen virus. Aussi sibiru effectivement am na.
Jamonoy seddaay la.
Waaw, voilà, jamono seddaay la. Même su fekkee sax am na ay période du nawet, bu amee changement de climat rek, li ñu war a jàpp mooy climat bi à chaque fois bu changé, soit mu jékki-jékki sedd wala mu jékki-jékki tàng. Donc loolu dafay indi changement ci jaww ji. Day tax ni virus yu bari wala yeneen jàngoor dañuy profiter pour multiplier wu. Donc ce qui fait que période grippe effectivement, surtout période temps wu sedd la lay gën a ëpp, wala chaque fois bu amee changement de climat. Maintenant ñun li ñu war a conseil bu am solo lu ñu war a jox waajur yi mooy xale, quel que soit feebar bu ko mënta dal, parce que Covid c'est pas du maladie honteuse. Déedéet, feebar bu rusloo amul.
Déedéet.
Donc lu si am solo mooy nit ki ñu xam sa jàngoor, ñu faj la. Maintenant surtout li ñuy wax nit ñi ñu xam lan mooy signe danger xale, parce que xale yi lu ci ëpp seen feebar bu leen dalee, bu leen teelee jël en charge, c'est-à-dire ñoom seen particularité moo mel noonu seen yaram, parce que dañoo tuuti, seen cër yi c'est vrai que ngandul noonu trop, mais tamit seen màggaay mu ngi continuer. Donc ce qui fait que seen réserve tamit dafa des. Benn xale bu amee benn feebar bu ko dal, nit ñi bu ñu toogee ba tardé yóbbu ko hôpital rek, loolu mën na tax mu am yeneen problème. Ma jox la juste misaal, nga gis xale muy nekk di wocc toute la journée, wocc ay 3, 4 ba 4 ba 5 yoon. Kooku presque lu nekkoon ci ndox ci yaram bi yëpp presque perdre na ko. Te loolu day tax ni ba mu déshydraté wu. Loolu mbas mi mun na ko joxe, beneen feebar mun na ko joxe. Donc dafa am solo bu ñu gisee yooyu signe rek ñu gaaw a dem kër docteur bu muntu doon hôpital wala poste de santé wala centre de santé, wala gis sax ñu interpellé suñu tata yi ba jën gox yi. Liggéey bu am solo bu ñu def mooy côté sensibilisation, parce que ñoom seen kaddu day yegg fa nga xamante ni ñun mënuñu fa teg suñuy tànk. Te tamit ñoom ñoo gën a xam réalité yi, ñoom ñoo gën a xam koñ yi ak gox-goxaat yëpp. Donc dañuy wax ne am nay signe de danger ci xale, mooy xale ba nga xamante ni mu toog rek calme, noppi, dara intéressé ko. Donc loolu signe de danger la. Wala xale bu nekk di sëy, moom muy convulsé. Wala xale bi nga xamante ni nga gis ni mu mel ni ku léthargique, mooy mel ni ku nelaw.
Ku soofantal.
Waaw, ku soofantal, loolu signe de danger la. Donc loolu il faut ñu gaaw yóbbu hôpital.
wala Biir buy daw.
Wala biir bi vraiment, voilà, muy daw bu bëri. Loolu am nay conseil ñuy jox nit ñi, mooy zinc ak SRO bi.
Xasum loolu mënu si dara moom.
Voilà, mais aussi am na yeneen signe, mooy signe respiratoire, mooy si wàllu nooy bi. Surtout xale buy nokki, muy xëcc bu baax, wala mu dem ba nga xamante ni nga gis muy dënn bi di xiixat bu baax, wala mu am ay jafe-jafe si nooyam. Donc loolu vraiment boo ko gisee rek, rapidement gaawal nga dem kër docteur pour ñu mën ko jël en charge. Bul fi nekk di ne non non, lii seytaane la wala ngelaw la. Demal hôpital, docteur bi moo la mën a wax lii dafa soxla ñu hospitaliser ko, wala lii feebar diw la, mbas la wala pneumonie la, parce que pneumonie maa ngi fàttali ñu ngi fii. Crise d'asthme yi tamit maa ngi fàttali ñu ngi fii. Donc feebar méningite wañ donte sax wàññeeku na, ak palu ak yooyu yëpp ñu ngi fii. Donc faut pas nit ñi ñu ragal tey seen doom wala en tout cas seen bopp, toog kër ga ba nga xamante ni ba sonn doog a ñëw hôpital, parce que lu si ëpp loolu mooy problème bi.
Alors démb wax nga ko, ke leen jiite di professeur Ndiaye démb wax na ko ni malheureusement amagul vaccin boo xam ne c'est pour les moins de 18 ans. Donc loolu c'est important. Donc xale bi nga xam ne mi ngi nekk parental ba am 5 at, 10 at ba weesu ko, mënul vacciné wu.